Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le dimanche 31 décembre 2023, mu nekk bés bu mujj bi nga xam ne ci la ñuy tàggatoog atum 2023. Boobu ba léegi nag ma ñëw di leen defal ay chronique jëm ci actualité nationale, actualité géopolitique mondiale. Am ci contentement bu rëy ndaxte xam ngeen ne wax ci penc mi yombul, ndaxte fii kenn du la may dara ci lépp li nga xam ne danga koy yëkkati mu jëm ci kàddu ci penc mi te nekkul li nga xam ne vérifié woo ko wala mu nekk li nga xam ne nekkul lu wër. May sant Yàlla nag ndaxte bi ma defee commencé def actualité ba léegi, yaakaaruma ne gisaguma ay nit yi ñëw démentir information yi nga xam ne joxe naa ko fii nii. Mu nekk benn première chose. Léegi nag ñëw ci lii nga xam ne mooy le fait du jour. Xam ngeen ne pour yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen maa suivre, taxaw naa leen fii wax leen ay kàddu yi nga xam ne tey l'histoire ma donne encore raison, ndaxte dama leen newoon ne leen kii nga xam ne mooy seen xarit Vladimir Poutine du mës a dellu ginnaaw, te moom ak kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu ñoom ñoo bokk jikko boobu noonu, mooy maanaam bu ñu màttee day dagg. Te gis ngeen ne discours bii nga xam ne moom la Vladimir Poutine jox ci fin d'année bi, mooy ci at bu jeex bii nii, dafa ne dafa xamal àdduna bi yépp ne l'état de fédération de Russie ne reculera jamais. Mu méngoog lii nga xam ne yàgg naa leen ko wax jëm ci personnalité nit ki, mooy maanaam moom bu màttee day dagg. Xam ngeen ne àdduna bi yépp ñu ngi yuuxu di wax ne kii di Benjamin Netanyahu ne weer ngànnaay may askanu Gaza, rawatina Palestine, ñu am afiya. Hôpitaux yi, maanaam crèche yi, hôpital yi, église yi, bàyyiwul dara, mu ngi bombardé lépp. Ñoom ñaar seeni guerre daanaka c'est la même chose, mooy opération spéciale bii nga xam ne Sall mu ngi koy amal ak opération spéciale bii nga xam ne fédération de Russie mu ngi koy amal, ñoom ñoo méngoo. Parce que tey gis nga ne amaan na yeneen song yu tara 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 tar ginnaaw bu mu nee day fayu ci fii nga xam ne mooy song bi nga xam ne amal nañ ko ci Belgorod, mu def 14 morts. Te song bi nga xam ne amal na ko ci réewum Ukraine yépp daanaka def na lu mot 40 morts ak ay yàqute immeuble yu bëree bëri bëri bëri. Waaye moom jàpp ne lii nga xam ne dañ ko def ay askanam, loolu tooñ la, loolu terrorisme la. Te moom ci beneen wàll bi mu ngi terroriser askan bu lum lu mot at. Lii mooy la réalité de la géopolitique mondiale, mooy njiit yi nga xam ne c'est des njiit autocratiques wala njiit yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne seeni combat dafa légitime. Lu ki mel ni Benjamin Netanyahu, waxoon naa leen avant ñuy fal Benjamin Netanyahu, laa leen newoon ne leen Benjamin Netanyahu buñ ko falee àdduna bi Proche-Orient du amati jàmm, lépp li nga xam ne ay dëkkandoom lañ, fitna bi dina commencer di jógaat. Donc tey lii waral sama contentement mooy maanaam bi ma dalee wax fii ba léegi maa ngi sant Yàlla, waxe guma fi luñ may xeebee, waxe guma fi li nga xam ne waxuwul wala tegu leen ci seeni bët. Lépp li nga xam ne maa ngi koy wax muy nekk ay analyse wala ay jàngat, Yàlla def na ne chaque jour yoon boobu noonu jóguma ci di sant Yàlla. Nekkul nag li may tiitaroo wala li may mbango, je reste modeste ci lii nga xam ne moom laay def, parce que wax naa leen ne la may wax muy jëm ci yéen nekkul alxuraan, nekkul parole d'évangile, jàngat kese la. Mooy maanaam am cofeel ci actualité, di suivre homme politique yi depuis bi ma nekkee tout tànk ba léegi, ma nekk li nga xam ne damaa imprégné wu ci actualité. Loolu moo may am aisance wala may am benn facilité di def ay analyses yi nga xam ne mun naa si permettre sa bopp sax def lu ñuy wax projection, mooy maanaam mën a anticiper par rapport ak yenn événements yi nga xam ne da ngeen day ñëw. Xam ngeen ne aussi kii di Kim Jong Un moom tamit adduwaat na, mu bokk ci même catégorie bi, parce que tey moom tamit xam na ne jàmm du mës a dox ci digganteem ak Corée du Sud, mooy maanaam képp ki nga xam ne da ngay xalaat réconciliation, mooy maanaam juboo doxaat ak Corée du Sud bi nga xam ne ñoom daanaka benn askan la woon, benn njaboot la woon, benn famille la woon, ñu tas tey bay waaj a guerre. Tey la wàllu gën a aay. Te moom xam la ne gannaaw ba mu mosee premier satellite espion bi nga xam ne Corée du Nord mu ngi koy am, mu nekkoon di yëddu àdduna bi yépp, mu mel ni ab xale bu ñu jox téléphone foowukaay. Gis ngeen ne fii Sénégal ñi nga xam ne xamuñu lan la nouvelle technologie di jëriñ, boo joxee ab xale bu jigéen ab téléphone bi nga xam ne dafa am caméra am photo, lu muy njëkk def mooy day tëju si néegam di photo boppam, di bu finalement photo yi di fuité. Loolu nag moo dal kii di Kim Jong Un, parce que moom am na satellite espion bi nga xam ne da koy may muy yëddu ay dëkkandoom. Ca saa si la mu gis.
Si réew yëpp la commencé di wax, te xamul na ne àdduna bi bu ñu teree di espionné yàgg na, te espionné dafa àndanteeg lu ñuy wax patt, mooy maanaam yow la nga xam ci sa morom waroo koo teel a fësal, wala la ngay bu fekkee da nga koy déglu waroo xamal sa naataangoo wala sa adversaire da nga koy déglu, parce que dina jël ay matuwaayam ba fa mu daan waxee nga koy dégg too ko déggati. Waaye loolu yëpp manque d'expérience la. Ñoom nag Corée du Nord ñeneen dinañ lancé waat ñaari satellite espion, mu nekk ñett yi nga xam ne am nañ ko, te foofu fekk na ñamuy jàmmar lool ñooñu ñu ngi ay junni satellite, ndaxte Corée du Sud, Japon ak réewum Amérique méngoo nañ seen doole, mutualiser nañ seen force, partager seeni données, lépp li nga xam dafa jëm ci wàllu information militaire. Moo tax mën na leen foog ñu def attention di réfléchir par rapport ak lii nga xam ne mooy rapport de force yi, ndaxte wax naa leen ne Amérique, ñu bañ ko ñu bëgg ko, am na avance bu bëree bëri bëri jëm ci wàllu stratégie, ndaxte wax naa leen ne réewum Amérique kese moo am lu mat 200 000 soldats, près de 11 % de ses effectifs à l'étranger, mooy maanaam moom daanaka dafa wër àdduna wërngal këpp. Base bii nga xam ne fa la songee woon Japon si Hiroshima ak Nagasaki, nga xam ne si ñaari song yooyu 200 000 Japonais ñoo faatu, ba Japon dafa mën a abdiqué ci mu ngi jóge woon ci dëkk bi ñuy wax île bi ñuy wax presqu'île bi ñuy wax Tianjin ci archipel les Mariannes. Foofu la ay avion Bombardier B-52 décollé woon. Donc gis ngeen ne Corée du Nord bii wax ne mën naa jot réewum Amérique, c'est vrai, mën na koo jot, waaye réewum Amérique amul benn base. Russie bii nga xam ne mooy Russie bu Vladimir Poutine, nee naa leen ay base am yépp ci ex Union soviétique la nekk, mooy maanaam amul base Afrique. Te réewum Amérique am na base ba am base Niger, am base ci réew yu bëri bëri, ubbiwaat ay base yu bees yi nga xam ne mu ngi koy négocier ginnaaw ba mu gisee ne Chine mu ngi commencé dominer lu ñuy wax Indo-Pacifique. Loolu def naa ay vidéo di leen ci àddu, wax leen ne leen réewum Chine day moom la mu réewum États-Unis lu mu def mooy dem signé président Philippine bi am base jàkkaarloog fii nga xam ne mooy Chine. Ñu ne déetawaay mu dem Australie encore négocier fay base militaire. Instant bi gën na ay milliards pour développer lii nga xam ne mooy base militaire yi. Donc tey li nga xam ne moo nekkoon jàngat bi ci wàllu géopolitique mondiale jëm ci personnalité yi nga xam ne mooy ñaari ci gën a fës di Benjamin Netanyahu ak kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine. Lii nga xam ne mooy seen nature, mooy maanaam dellu ginnaaw bokkul seen jikko. Dañuy dem rek wax ba mbëkk miir bi rek wala ñu bañ a mbëkk miir bi, waaye li leer ba leer mooy en arrière bokkul si lii nga xam ne mooy seen personnalité. Àdduna bi yëpp teg ngeen seen bët, maanaam kii di Vladimir Poutine kenn mënul woon loxoom jëm ci opération spéciale bi, kii di Benjamin Netanyahu kenn mënul woon loxoom jëm ci opération spéciale bi. Léegi nag pour tëj, damay ñëw ci actualité nationale bi nga xam ne Sénégal dafa war a dem élection présidentielle ci février 2024. Léegi nag xam ngeen ne mbër yi nga xam ne ñoo bëgg a doon candidat yëpp déposé nañ seen candidature ci Conseil constitutionnel, waaye kii nga xam ne lañ yaakaaroon ne dina yóbbu dossier am, te kii nekk mandataire am nekk avocat am di maître Clédor Ly, gis ngeen ne demul présenté wu candidature am. Finalement moom mooy mujjee déposé candidature am ginnaaw bi nga xamee ne tuuram quatrième position la woon, demu ca. Te loolu yëpp dafa bokk ci li ñuy wax stratégie politique, ndaxte ginnaaw ba ñu njortee ne Cour constitutionnelle mun naa invalider seen candidature ndax tamit pièces yi nga xam ne ñoom amuñu ko woon, li ko dem ci li jóge ci Caisse de dépôt et consignation ak li nga xam ne mooy déggu ci ay parrainage yi nga xam ne amuñu ko, joxuñu leen ko. Loolu yëpp tax na ba ñoom ñu retardé échéance bi, mooy maanaam instant bii nii lii nga xam ne mooy sàkkuteefu Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo nekk le joker politique de l'arène sénégalaise, mooy maanaam c'est le faiseur de roi. Ñu bañ ko, ñu nangu ko, ñu ñàkk koo nangu, te ay éléments am jàll nañ, ndaxte ñi nga xam ne ñoo njëkk a jàll, ki si njëkk di Boubacar Camara, moom moo organisé woon première campagne électorale bu candidat Ousmane Sonko di Sonko, mooy moom moo nekkoon directeur de campagne, moom moo géré woon daanaka lépp. Keneen ki nga xam ne aussi élément Sonko la di docteur Dieye, kooku tamit nitu Ousmane Sonko la. Kon mu mel ni Yewwi Askan bi nga xam ne neewoon nañ ne dee na déjà, am na ay pions yi nga xam ne ay pions yu leer lañ yi nga xam ne ñooñu ay élément Ousmane Sonko lañ. Kon mu des nag ñeneen ñi nga xam ne mooy Wallu, ndax dinañ jàll, ndax Taxaw dina jàll, ak waa candidature bi nga xam ne mooy candidature bi nga xam ne moom mooy coalition Amadou Ba bi nga xam ne ba Amadou Ba bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy porté. Mu mel ni kon ak lu munti am, Sonko dina am taxawaay bu mag, ñu autorisé ko mu bokk wala ñu autorisé Diomaye Faye mu bokk wala mu ñàkk bokk. Li l'erreur ba wóor mooy li feeñagum ci ñi nga xam ne seen bos jàll na, di Déthié Fall, di Dièye, di Camara, ñoom ñett ñëpp ci Yewwi Askan bi lañ bokkoon te ñooñu génn nañ. Léegi nag laaj bi mooy fan la négociation politique yi di toll?
Ndaxte bu fekkee ne kii di Dieye moom fës na, leer na ne bokk na ci soutien yi nga xam ne Ousmane Sonko mën na koo taxawul. Loolu mooy laaj bi fu mu nekk nag. Génie politique bi dina am liggéey bu ama am solo jëm ci échéance yi, waaye lu leer ba leer mooy jàppaleen ne le joker politique de l'arène sénégalaise, le faiseur de roi, kooku moom président Ousmane Sonko la. Te moom mu bokk ak mu nar a bokk dina am taxawaay bu am solo jëm ci élection présidentielle yi. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal une bonne et heureuse année 2024, di leen jox di ba at bu bees bi, incha Allah.